Nee nañu dañ leen arrêté, waa gendarmerie nationale la ñu wax ne moo leen arrêté, ne amu leen autorisation pour continuer. Alors au moment où ñeneen ñi ñi ngi def seen caravane te ñoom it ñu am seen liste war a battre campagne dem fekk ji askan wi, ñu leen di wax waxu autorisation, ñoom loolu moo leen jaaxal. Coordonnateur ba lañ ci laa si doon waxtaanal démb, Babacar Thiombane, coordonnateur bi mën a ki nekk directeur de campagne bu coalition Jubbanti Sénégal. Ñoo ngi ci dernier virage bi nag, donc nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñoo ngi ci dernier virage bi, campagne bi daanaka fii lay neexee, fii nii ci tëj.
Waaw, ci jeexital bi.
Fin bi fii lay neexee. Fii ngay gis lu ne.
Très bien.
Tribune yéene kaay ne fii la ñu gisee ni kon ak fii ñu toll nii, Jomaay wane boppam enfin.
Oh mais.
Enfin Jomaay wane boppam. Non, temps yi nag gis nañ ne moom commencé wane boppam.
Mbankaay yi jeex na.
Waaw, mënkaañ daa mel ni jeex na.
Mbankaay li, mbankaay li.
Li mu mbàggoo woon.
Waaw.
Wala cell gi.
Léegi noonu tàlleeku na ñeneen.
Est-ce que ñaret na? Est-ce que ñaret na sax fu mu nekk nii? Mi ngi taaleeku daal. Waaw, cell gi daal nekkatul woon ndekete ay nelaw.
Non, celli mag, celli Jomaay du ay nelaw.
Du ay nelaw, warul nekk ay nelaw.
Ay nelaw.
Cellam gi warul nekk ay sommet rek, dem ay sommet rek. Warul nekk ay nelaw.
Déedéet, daa sàngoon waaye nelaw.
Ndekete nelaw.
Musta nelaw.
Revirement de situation sur la tête de liste bu PASTEF. Ndax kat Ousmane Sonko, pour ñi ko yëgul woon, ma xamal leen, dana fa joxoon rendez-vous Barthélémy Dias.
Waaw.
Nekk maa ngi ñëw dox sa kaw baaw baab laa jëm de. Meeting bu rëy. Te yow bu yeboo nga xam ne sa campagne jeex na. Du loolu la waxoon démb. Nekk yow Bart, xamal ne dootoo battre campagne, sa campagne jeex na. Waaye loolu de mujjuta antu, ndax Jomaay wane na boppam, fëgg na ci table ji. Sonko delloo avance, reculer, jël gatsa gatsa bi dugalaat ci tiroir yi, wax ay militant bës leen bouton ñu désactivé.
Mambay, bukki tàkkusaan.
Waaw.
Boo ko dàqee bul sori gétt gi. Balaa timis day ñëwaat de.
Bukkim tàkkusaan.
Waaw. Boo ko dàqee bul sori gétt gi, balaa timis day ñëwaat.
Fu fas doon dem xel dafay doxantu, à tout moment gatsa gatsa gi mën nañ ko génnewaat.
Ah, di dakaa dencoon génnewaat.
Yàlla baax.
Moo tax on parle d'activer et de désactiver, donc c'est une application.
Sama mbokkum lébu bi, après naa leen ko tegal ci fin bi. Ahmed Diagne Ndiir li mu wax dinaa leen ko tegal ci fin
Mais quand même, nous sommes ravis qu'Ahmed Ndoye soit sorti, soit libre.
Waaw, Ahmed Ndoye, sunu naataangoo bi. Waaw, wax fa dëgg, comme génn na rek, sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Lu dul jàmm jàmm ko gën. Loolu la ñu soxla. Le leader de Pastef demande à ses militants de tout désactiver. Bouton bu mu bësoon, na leen na ko dal. Bësaat na bouton bi, ne leen toog leen. Nee nañ doxal leen campagne bi na neex. Bu leen dal ci kenn, n'attaquez personne. Bu leen dóor kenn, ne frappez personne. Ne provoquez personne, bu leen provoquer kenn. Nul ne peut se faire justice à soi-même. Loolee ku ko wax moo di Babacar Ba, Forum du Justiciable.
Ah oui, absolument.
Nee na réew boo xam ne état de droit la, kenn du fajal sa bopp. Na leer, bu kenn fajal sa bopp. Babacar Ba, Forum du Justiciable moo ko wax. Tribune yéen kaay des ba tey ci firnde gi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci fan yi mujj yi ci campagne bi, tension politique la ko tuddee. Bougane Gueye Dany mu ngay accuser Ousmane Sonko. Ne nag fu mu nekk nii dangaa gis sa défaite, gis sa défaite te bëggoo faa yegg, moo tax lu nekk yaa ngi koy créer. Dangaa gis sa jàkkaarloog sa défaite nii nga xam ne tôt ou tard da nga ciy dugg, néegu défaite gi da nga ciy dugg, fu mu nekk yaa ngi jaar fu ne di créer ne pour bañ faa dugg. Moo ko wax de. Néegu defetam la gis nii bañ cee dugg.
Këru lan lay doon kon? Néeg bi ci këru lan lay doon?
Xanaa këru catastrophe.
Sérieux.
Accuse Sonko de chercher le chaos. Te nee na nag yéen waa biti réew, xippi leen seen i gët di xool lii xew ni, dara umpu leen ci lu ne fan kenn du ko jeex. Apologie de la violence politique, la démocratie sénégalaise donc sabordée. Mi ngi nii, yéen kaay bi def na ci ab gëstu, dikkaat na également ci li ñu doon waxtaanee sànq, Union européenne ba nga xam ne nee na nag protocole bi doxoon ci diggante Sénégal ak yooyu te 17 novembre la waroon jeex, du ñu ko renouveler, dañu koy saytuwaat, xoolaat. Waaye nañu sax ñun wax fa dëgg neex Yàlla. Bateau yooyu yëpp bu ñu mënoon dem sax, en attendant may ñu suñu géej gi dundaat tuuti. Bu ñu ñëwaat ñu doog a ñëwaat, mais ñu waxtaanee ko. Parce que suñu géej gii bokk na ci géej yi nga xam ne ñoo ëpp jën ci Afrique, rawatina côte bu Kayar bi fii. Mais mënatuñoo jariñ repos biologique, mënatuñ koo sax respecté. Yoo si la ñuy jël ak suñu usine farine de poisson yi ak huile de poisson yi.
Farine de poisson yi moo gën a Moo gën a garaaw.
Yoos bi la moo tax jën yi màggatuñu. Looloo gën a garaaw.
Moo gën a garaaw foofu.
Fu jën di màggeeti, ndax jël nañ ko def ko huile wala farine.
Te dañ koy autoriser, ñu koy ubbi de. Ñu koy ubbi. Donc fi ñu amee jën yaabay sax léegi luxe la. Keccax moom waxaale moom.
Je pense que ça peut s'organiser, quoi.
Dama ne nañ tëj suñu géej gi, bàyyi ko ñun ba ci kanam.
Ouais.
Mauritanie référence la ci.
Waaw.
Dañuy def repos biologique.
Côte d'Ivoire.
Ñu respecté ko.
Dañuy def.
Mauritanie toog na fay at yoo xam ne kenn nappu fa.
Moo tax gis nga gis seen géej gi nu mu amee jën. Sénégal dañuy dem ba foofu ñu leen di dàq rek.
Il faut des mesures fortes.
Oui, il faut des mesures fortes.
Des mesures fortes et un contrôle strict.
Dañoo gérer seen géej. Ko fa dem di napp, ñu dàq la nga dawaat.
Mambay, dans les zones de pêche, comité yi nga xam ne ñoo fa ne, ñoom am nañu seen réglementation boo xam ne ñu ngi ko sukkandiku ci li état bi teg. Mais malheureusement yenn saa yi day indi ay conflits seen biir, parce que man bu ma nappee sama gox ba mu jeex, ma ñëw nekk sa gox, nga ne ma noo doo fi nappee parce que sa gox sa yaa ko saax-saaxe, yàq nga ko.
Oui, c'est ça.
Ah.
Waaw, c'est souvent ça également.
Mais ñu waxante dëgg, fitna gi ci campagne gi la ñuy waxtaanee. Le mandat dikkaat na si confrontation physique, verbale, ay kaddu yi nga xam ne ni daanaka dañ koy yëkkati mu ñaaw lool bi ñu campagne bi dooree ba léegi te kenn waxul. Ñu ne deetawaay comme loolu raam na, kenn waxul, gaañu yóbbu ci physique bi defante. Man image yi ma gis démb, loolu uwa la, loxo dar na gémmiñ, ay loxo yi làlleeku, mais dafa ñaaw. Dara politique.
Politique.
Suñu politicien dañ koo jarul. Te ñi ciy dagg noonu noonu ak ñi ciy dee, ah, du ko neex a neex ba sax politicien bi ñëw jox leen loxo nuyu leen.
Dara jaru ko.
Bu xësee ba falu, pare nañ ci vitre teintée, doote leen woo ba jot leen. Xanaa ñoom dañu fàtte loolu.
Waaw, jaru ko.
Bu ñuy ut, mën nañ yow bokk ndox, yow bool dof di ko lekk ndox yow, tooga ndox yow di naan attaaya. Mais buñ ci paree, yow lan nga ci am ci télé bi donc leen di seen dootoo leen boo ba jot leen. Boo leen waxee ñu naan waaw, xam nga liggéey bi dafa bari, agenda wu lan? Yow ba ngay ut agenda bi seerewul woon, booboo gën a seere bi ndax da ngay ut nga am léegi toog sa donkaasu gi vitre teintée. Nañ waxante dëgg, politiciens yi jaruñu rey sa bopp de. Le mandat yi politicien professionnel yi defantekat yi mi ngi l'exclusif daal si dikk woote fitna la ñu ne nekkoon. Ousmane Sonko dafa mel ni Diomaye dafa wañ loxoom naka dellool avance. Malmené, Sonko se ravise. Mi ngi yéene kaay bee ko wax. Alioune Tine, TAS, juge Dème, Guy Marius Sagna et autres, pouvoir, opposition et société civile tape dur. Ku si nekk mi ngi wax fitna gi nga xam ne moom la ñu nemmeeku jamono ji. Ku ci waxul complice nga. Sonko joue et perd. Le public moom moo ko xamle. Public yéene kaay nee na Sonko moo doon joué, daa ñàkk. Kuy joué nag yaay perte, kuy joué yaay gagné, kuy joué yaa perte. Mais bii nee na ko Sonko dafa perte. Du gàtta gàtta au ndànk ndànk.
Mbasa mbasa.
Mbasa mbasa, ah waaw.
Gasa gasa mbasa mbasa.
Kon gin tëj moo ci des.
C'est
Ah, mbasa mbasa boo gis gin tëj moo ci des.
Waaw, si gaynde simb bi dañ koy jot.
Waaw. mbasa mbasa.
Ne ko doo Ne ko doo gaynde njaay, doo vrai gaynde. Gaynde simb kese nga nag.
Gaynde nag njaay lay sant.
Bàyyi dóore bi, bàyyi dóore bi.
Gaynde sax njaay lay sant.
Mais le connaissant un peu, quand on dit il joue, il perd.
Waaw, dañuy fo rek.
Est-ce qu'aujourd'hui, bu demee ba am majorité, hein, c'est juste une interrogation, bu amee majorité, la majorité du PASTEF va servir à qui? Que au président du PASTEF ou au président du PASTEF et au président de la République?
Ba pare da ngay duggaat ci domaine bu complexe. Parce que fii article constitution bi diggante ay 40 50 yooyu yëpp. Mooy doole gi président moo koy yor. Mooy nommé aux emplois civils aux militaires. Mooy déterminer la politique de la nation. Mooy accréditer les ambassadeurs. Mooy def les adresses à la nation. Am na article 52 tam bu crise amee. Heure bu ko neexee mën na tas kii.
Assemblée nationale.
Lépp, waaw.
D'accord. C'est bon à savoir, hein.
Ah, lu baax la.
C'est une
Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement, ma koy nuyu baax a Papa Traoré depuis Paris. Attendu à Baobab, Sonko a donc aperçu à Touba. Gis nañ photo yi. Effet du lan tey les combats. Nee nañ moo woote guerre bi wala combat bi dem Touba tayle. Debout sur sa terrasse toute la journée, Barth n'a même pas aperçu l'ombre de son détracteur. Ndax nee na Barth li mu waxoon moom def na ko. Nee leen mercredi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi maa ngi Dakar, ku may seet na ma fekk Dakar. Sonko naka yow moom sa campagne jeex na. Barth nekk amul problème, dem yëg ca kaw terrasse am toog di xaar gan gi ko waroon seet si. Nee na gisul gan. Sachant le tuyau qui perdu d'avance, le leader de Pastef appelle au calme. Le public mooy nettali ba tey de. Ba mu xamee ne kon combat bi mu woote ni du ci am ndam, mu woote jàmm. Barth En super-héros, rassure Dakar et donne rendez-vous à ses inconditionnels le 17 novembre. Rendez-vous bi le 17 novembre. Le Public yéene kaay moo ko wax. FMI di ñett au gouvernement sénégalais. Décaissement koppar bu waroon génn, ñu ne leen ak dégloo. Il faut ngeen patienter.
Ouais.
Ak dégloo.
Le pays n'est pas encore stable, c'est normal, hein.
Waaw, ah waaw, comme réew mi dafa Te politiciens yaa ngi xeexoo.
Le pays n'est pas encore stable.
Situation financière bi. FMI nee na na ko Cour des comptes validé ba pare. Bu ko validé nag, des na processus beneen. FMI doog a mën a sëgg ci këyitu Sénégal, te processus boobu mën na jël encore 6 mois.
Très bien, loolu tam.
Donc du léegi léegi.
Du léegi. Mouhamadou Moustapha Ba finalement dinañ ko denc tey ji sa Nioro, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Amiin waay.
Cat bañ ko
Mais pourquoi on avait retenu encore pour une deuxième autopsie?
Ah, mais bon, tout ça pour ça. Critique yéene kaay daal di dikk ci gannaaw dérapage bi nga xam ne nemmeeku dañ ko ci ay kàddoom sa Tëngéej la ko yëkkatee, ñu ne Sonko recouvre la raison.
Il faut nous dire. L'avait-il perdu?
Xel mi ñëwaat na.
L'avait-il perdu?
À critique yéene kaay, comme ni mu waxee, dafa mel ni kon xel ma dafa demoon.
Daa Alzheimer wala Daa Alzheimer wala, parce que xel bu dem ci ñaari la dafa Soit Alzheimer, soit dof, c'est ça?
Critique yéene kaay nee na xel bi ñëwaat na. Maanaam. Parfois tam coono mën na la jàpp.
Waaw, oui.
Waaw, xam nga ñun parfois nii ci la ñuy toog nga jékki-jékki nii xola xel ma dem na.
Blackout. Blackout. Waaw, blackout.
Ndekete yaa ngi antenne bi yàgg, xamoo sax ndax yaa ngi antenne.
Blackout.
Wala ci meer bàyyi la ci antenne bi di lijjanti, yow nga nekk ni di xulli. Coono da koy def. Mi ngi xel mi dikkaat na ba noppi it mu woote ak jàmm. Diomaye a-t-il travaillé au corps Ousmane Sonko? Sicap Baobab, sàmm sa kàddu, barricade de domicile de Dias, ëttu jàmm invite à l'apaisement dans les discours. Mi ngi ku si nekk mi ngi woote jàmm. Amadou Ba nee na fitna gi ñu nemmeeku ci campagne bi mën naa ñàkk, ndax campagne moment bu nga xam ne ku si nekk dafa war a joxe xalaatam la, débat d'idées, waaye du jaay doole. Ku bëgg a jaay doole, confrontation, defante, arène nationale baa ngi nee wala MMA. Moom Amadou Ba.
Moom Amadou fu mu seddee rek lay làqu.
Waaw, moom nag moom Opposition, moom opposition jàmm bi daal la woote.
Wax ji yëpp yëpp fu mu seddee rek lay làqu. Xam nga dégg naa koñ bu tudd Bagaar ca Grand Dakar la màggee.
Waaye bagaarul de.
Mais musul bagaar.
Bagaarul de.
Bagaar la tudd Grand Dakar, musul bagaar.
Amadou daal jàmm la woote, moom opposition jàmm la woote.
Bi mel nii Ousmane Sonko
Opposition glace la woote.
Différentes formes de faire de la politique.
Oui, tout le monde ne doit pas être.
Ñun Sénégal xam nañu ne lu mu tàng tàng tàng, après nit ñi dañuy kaf rek.
Amadou Ba na wax ci ONAS.
Waaye Amadou Ba, xam nga Amadou Ba saaga sax jàpp ko.
Scandale yi nay dénoncer scandale yi.
Mais Amadou Ba saaga sax jàpp ko.
Na bàyyi clin Na bàyyi clin d'œil yi.
Defante jàpp ko.
Xam nga Ousmane Sonko nee na waa ji démb xaju balcon.
Ah.
Mais muusu dibiteri tam am na de. Bu xaju balcon ay muusu dibiteri.
Ci suufu table bi rek lay lekk.
Du dóor, du fayu. Du passe, du pousse, dana yàccir yasal rek. Non, xaw ma kan la nag, waaye muusu dibiteri am na.
Kan la ko quoi. Ci wàññi.
Dana wax moom joxul waxul kenn.
Muusu dibiteri.
Dane muusu dibiteri am na. C'est que Amadou na xoola saaga sax jàpp ko. Sànni xeer sa jàpp ko.
Vous voulez dire que la politique n'est pas faite pour lui, la politique sénégalaise?
Moom Classe politique bi ñuy def nii moom.
Sénégal.
Du yëfam. Politique gu Sénégal bi ñu fi nemmeeku fii. Politique gu gasta gasta bii non, moom manu ko.
Mais
Da ngay nekk opposant wala nga nekk, mais doo critiquer.
Waaw, nga dëgg, da ngay saf yàpp baa nga saf jën.
Yow doo critiquer.
Mais Mame Mbaye, est-ce que xam nga ni la diaspora bu ñuy def campagne wala yooyu noonu, dañuy def ay face à face, kenn ku ci nekk wax li nga xamante ni défendre projet, programme bi ngay proposé. Sénégal rek nga fiy gis ay Ay pic yu dul jeex.
Affaire de bopp la. Mi ngi Rewmi Quotidien, violence électorale, Sonko joue la carte de l'apaisement. Le Quotidien yéenekaay, manœuvre des désescalade, mi ngi nuyu Ousmane Sonko delloo na ginnaaw. Mu mel ni kon Barth nee na yorul benn ngànnaay te kenn mënu koo prouver. Société civile mu ngay condamné fitna gi nga xam ne nemmeeku dañ ko fi. Mu Njaay Cissé démb moom dama kontaan ci moom, parce que démb fëgg na ci table ji, xamal na leen ne réew mi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te nag kenn amul droit di jàpp opposition bàyyi pouvoir kese. Yet bu bii dal na dal ci pouvoir, na def ci opposition, nay leer. Loolooy discours bu baax bi. Société civile baa ngay condamné. Tribune Madiambal Diagne, au nom de la nation de la République, tribune de Madiambal foofu la génn. Barth déballe sur Sonko, mi ngi yéenekaay bi daal dina si dikkaat na moom ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ba mu nekkee ci ay jafe-jafe, ba mu ko jegee woon. Dikkaat na sax si ay jooy yu nga xam ne nee na jooyoon na ko ci kanamam. Du samay kàddu, Barthélémy Dias moo ko wax ci L'info yéenekaay. Duel la wala duo, point d'interrogation. Sonko 6 weer a ngi nii, je dis au président que tes adversaires d'hier ne peuvent être des louangeurs d'aujourd'hui. Sonko moo ko wax. L'État a failli.
Adversaire démb yi kan moo leen jëriñ?
Ñu dugg Pastef.
Mama jaaxal. Ñii nee nañ dañoo jëli, ñii nee nañ kenn oo ñii nee ñoo roño ñu dem.
Waaw.
Ñii nee nañu ba démb ci guddi am na ku ma doon woo. Ma tudd tur ah.
Waaw. L'État a failli. J'ai interpellé le président de la République, Sonko mooy wax.
Réew mi dafa neex quoi.
Les ministres de l'Intérieur et de la Justice, ndax manul ñu manuma man Sonko ñu may attaqué te kenn du wax te kenn du jàpp kenn.
Yow la.
Looloo tax mu waxee nu muy waxee noonu.
Moom Moom.
Moo ko wax. Fadilou Keita jël wàllam. L'État a failli, permettant cette impunité donc inexplicable, nous prendrons toutes nos responsabilités, moo ko wax. El Malick Ndiaye Dabbali, que chaque patriote prenne ses responsabilités pour assurer sa propre défense. El Malick Ndiaye moo wax loolu. Waly Diouf Bodiang, xaritu Mamadou Fofana: si la police n'arrête pas Barthélémy et Assane Diouf, nous les arrêterons, ce sera de la légitime défense. Ngagne Demba Touré jël na wàllam. Kon ñi ku si nekk jël wax na jërëjëf. Kon nag Yacine nee na 8 heures jot na. Teg naa si 2 minutes. Ana Odia, gisuma ko.
Kon tey ku tooñ?
Tey maa tooñ.
Yàlla baax na.
Tey maa tooñ.